Mooy cancer yi nga xamante ne ci weenu jigéen lay jóge, muy cancer bi nga xamante ne faat na jigéen yu bari ci àdduna, muy cancer bi nga xamante ne traitement bi sax dafa cher, dafa metti trop, macha Allah. Yàlla nañu ci Yàlla musal, te képp ku ko am jàngoro boobu, Yàlla na la ko Yàlla teggil ci barkeb Serigne Touba. Moom batanse dina ko faj, basante dina ko faj ci lu bari bari. Naka nga koy def? Muy da ngay jël dina ko faj ba pare dala ci protéger. Bu fekkee da nga koy jëfandikoo, dalay protéger ci feebar yooyu yëpp. Boo koy jëfandikoo, dina la protéger ci feebar yooyu yëpp, macha Allah. Muy cancer bu mu mun a doon, cancer bu mu mun a doon. Bu dee góor, cancer prostate moo gën a sonal góor yi. Bu dee jigéen, cancer du sein moo leen gën a sonal. Léegi li ñuy def lenn képp la, mooy dañuy jël basante bi, nga xolli ko. Boo ko xolliwee doom bi, nga xolli ko, tranché ko ay tranche, nga jël ndox def ko ci, teg ko sa kastuloor, baxal ko ba mu bax. Boo ko baxalee ba mu bax, nga daal di segg ndox bi. Boo seggee ndox bi, nga bàyyi ba mu sedd, nga segg ndox bi. Boo seggee ndox bi, nga koy naan, di ko faral di naan. Dina la protéger ci feebar yépp, muy cancer bu mu mun a doon, incha Allahu rabbi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ba léegi rek, basante doon na légume bi nga xamante ne maanaam dina wàccee suukaru doomu aadama bi nga xam ne dafa am feebaru jabet. Naka la koy jëfandikoo? Muy jabet bi nga xam ne mooy gën a metti sax, muy jabet type 2 bi. Jabet type 2 bi, bu koy jëfandikoo ci kàttanu suñu borom, dina ci am tawféex ci kàttanu suñu borom, ba nga xamante ne suukaram dina nekk à niveau normal. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Maanaam da koy xolli, ñu ko koy baxalal, mu koy lekk noonu. Ñu xar ko ci digg bi, baxal ko. Bu ko defee après nga koy lekk noonu, niñ ko xaree nga koy lekk noonu, dina wàccee sa suukar ba mu nekk à niveau normal. Ba léegi rek, ci ki nga xam ne am na anémie. Anémie mooy ku manqué deret wala manqué appétit, doon koo xam ne maanaam dafa doon koo xam ne day miir di daanu. Kooku tamit nay faral di lekk batante. Dina ko basante bi dina yokk deretam ci kàttanu suñu borom, incha Allahu rabbi. Dina ko dimbali ba mu day dindi fatiguement tamit. Nañ ci bàyyi xel, day dindi fatiguement. Baxal bi ñu la koy baxalal, di la ko tegal nga koy lekk noonu, surtout nga koy boo rek ñu baxal ko, xolli ko, baxal ko ba mu bax, jël ko ndox bu tàng beeg yooyu nag, ñu siimal la ko cere basante bi, nga jël ko teg ko ci kaw cere bi, boole ko moom di ko lekk. Day dindi fatiguement, day dindi anémie, ba pare tamit da lay dimbali ci mal de tête, bopp buy metti beeg yooyu yëpp da koy dindi, ak tamit maanaam dépression, muy déprimé yëpp da koy dindi ci kàttanu suñu borom. Ba léegi rek, doon na li nga xamante ne moom basante dina ko muccale doomu aadama, muy maanaam lu jëm ci mbirum cholestérol. Cholestérol muy graisse bu bëri ci yaramu doomu aadama ba nga xamante ne yaram bi daf koy xaw a sonal. Nay faral di lekk basante bu bëri, dina ko dimbali ba nga xamante ne dina dindi cholestérol bi nekk ci yaramam bi yépp. Da koy baxal di ko lekk, incha Allahu rabbi, dina ko dimbali ci kàttanu suñu borom. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ba léegi rek ñu wéyal ak yéen ba léegi rek ci basante bi. Basante bi doon na loo xamante ne day dëgëral sidditu doomu aadama, day dëgëral sidditu doomu aadama ak ñi xam ñi am hypotension ak hypertension.